Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, ma leen di wax ngeen continuer di abonné, di like te di partager vidéo yi ci seen YouTube bi ndax mu gën a am doole. Semaine bii dama fi gis benn live boo xam ne dañ doon wax ci Cheikh Thioro. Cheikh Thioro, yaakaar naa dootuma wax ci sama diggante ak moom. Ma gis live ba ku yéeg xarab ko, ku yéeg xarab ko, ku yéeg xarab ko. Ma ne mën naa yéeg, ma indi ay leeral ak lu ma xam. Ma yéeg, mais liñ bëggoon ma wax ko waxuma ko, ñu buddi ma. Merew ma ci kenn nag, mooy ka moom live baak ka ma buddee, xaw ma kum doon. Merew ma leen nag, ndax la ma leen bindal après mooy dama leen bindal ne leen buggu leen débat, li ngeen bëgg ma wax ko rek laa waxut, moo tax ngeen buddi ma. Waaye semaine bii président Ousmane Sonko dem fekk ci Cheikh Thioro ca dëkkam muy Mbàkke Baari Jolof, sagal ko fa, tatagal ko fa, waxal ko fa lu mu waxalul kenn nag. Mooy da ko ne su ma amee ñett ñu may dénk ci parti bi, yow ci ngay bokk. Loolu daa rëy te daa foor. May wax président Ousmane Sonko merci ci sama waa ji, ni nga ko yëkkatee, ni nga yëkkatee sama waa ji, te chaque jour mi ngi jot ay fakkatal nag. Ndax keroog ña doon yëg ca live boobu Touba lañ dëkk de. Am na ci ñoo xamante dañoo am candidat boo xam ne si nii moom lañ bëgg mu remplacer Cheikh Thioro, moo waral ñuy wër di yàq deram. Am na ci ñoo xam ne nag amuñu sax candidat, mais dañoo mere Cheikh Thioro. Ma yéeg wax leen ni leen Cheikh Thioro, ku ne gis na taxawaayam ci parti bi, ku ne gis na taxawaayam ci Touba, ku ne gis na taxawaayam ci jëmmi président Ousmane Sonko ji, bëgg gum ko bëgg ak wan gum koy wane, di ko tiitaroo, di ko wax fu ne, ba doomam ji mujj am président Sonko la ko tuddee. Kooku amu leen lenn lu ngeen ko mënta waxal. Kooku lu ngeen ko mënta wax, lu ngeen ko mën a waxal ci lu bon amut, lu baax rek ngeen mën a wax ci moom. Ndax ba affaire bi jafee Touba, xeex bi ba mu jafee Touba, ci la Cheikh Thioro nekkoon ci biir géew bi. Léegi la neex, dama koy wax di ko wax ci léegi la neex ba mu am ñoo xam ne si ni dañuy ñëw taxaw di bokk bokklu. Mais ba mu metti, ñu naan leen ay salafiste ngeen ak lu ne, ñu di leen ko wooyee biir Touba, mu jafe ba bëgg a dee. Fu ne moo fa dugg ànd fa ak président Ousmane Sonko, ku ne moo ko présenté président Ousmane Sonko. Moo tax kooku président Ousmane Sonko du ko sàggane te du ko fowe. Ku koy sàgganee, yow yaa koy sàgganee, waaye président Ousmane Sonko du mas a fowe Cheikh Thioro Mbacké, du ko mas a fowe, ndax xam na Cheikh Thioro mooy kan. Am na personnalité, am na fulla, xam na li mu bëgg te am na fit. Yeah, nga bëgg kooku nga bañ ko, loolu da nga koy nangu par force. Yéen nag seen candidat boobu ànd leen ak moom rek, ci ginnaaw rek ngeen di féete. Gars yi, jaa ngeen jëf, maa leen nuyuwaat, di leen ziar, ngeen continuer di abonné, di like te partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf.